Bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum mbokk yi, tey dañoo toogoon ak sëñ Bada, bëggoon mu baaxee ñu ci Serigne Sam Mbaye. Kon sëñ Bada, bismillah.
Jërëjëf soxna Adja. Serigne Sam Mbaye nag, boo ko tuddee, tudd nga Sénégal, tudd nga monde entier sax laay wax. Kan mooy sa waajur wu góor? Serigne Moudou Kabir Mbaye. Lan moo indi saxiir ji? Sëñ Moudou Kabir Mbaye dafa ñëw ci sëñ Touba. Sëñ Touba ne nuyoog moom, ni ko nun lay dàkkantele? Sëñ bi noonu la daa laaje, nun lay dàkkantele? Mu ne ko Serigne Mouhamadou Kabir Mbaye. Sëñ Touba ni ko saxiir. Sëñ Touba dara du rëy ci kanamam. Kabir mooy lu rëy, saxiir mooy lu ndaw. Moo war a ñu naa ko sëñ mu saxiir Mbaye, mooy waajuru Serigne Sam Mbaye. Kan mooy sa yaay? Soxna Faat Caam ma ca wilaaya gu rëy ga, nga xam ne nee nañu sëriñ bu mag bi moo ko yoroon, yeewi ko jox ko sëñ mu saxiir Mbay, mu am ci sëriñ Sam Mbaye ak Baay Jiili. Ñii ne ko wëllëreem la woon, ñu yàgg lool, mu jël ko gis ak leer ci moom, tax mu jox ko sëñ mu saxiir Mbay ngir leer googa mën a ñëw yeesal jamono. Sëñ Sam Mbaye jóge foofu ci diggante sëñ mu saxiir Mbay ak soxna Faatu Caam mi nga xam ne mooy way juróom wu jigéen. Mi ngi ñëw 1922, maam Malick ñibbi 1922. Bi nga xamee ne wax nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall, dañu ah bisimilah jàmm, Malick dem na, Sam ñëw na. Dégg lool ca booba tuddaguñ tur wi sax, mu ne Malick dem na, Sam ñëw na. Sëñ Sam Mbaye ñëw 1922, 75 ans la fi dund ba 97, am ñu ne 98 wala ci fin bi, waaye 75 ans moom Serigne Touba ñoo tolloo kon ak dund net net. Mu nekk koo xam ne jaaxale na ñëpp nag ci wàllum xam-xam, ndax biñ laajee sëñ mu Saxiir Mbay mi nga xam ne mooy way juróom, ni ko sëñ Sam ndax wàllu la, daf ne xawma wàllu la, xawma du wàllu, waaye bañ koy feral laaye jën bindañ ca mburu ma, yàqu-yàqu yi moo ko jubbanti. Kon wàllu yu kamal la. Wax naa, waxtaan na fii ci Kaolack ab noor kundung di waxtaan ba yàgg, muy joxe exemple, mu ne wàllu yu dëgg bu ne woon suñ borom tawal, suñ borom day taw. Fi mu yëkkatee loxoom naa bu ne woon suñ borom tawal, suñ borom day taw, taw bi di sotteeku. Dum nawet loolu am noor la, bu doonum nawet ñu man ni sax daa tombe, deful loolu. Sëriñ Sam Mbaye bi nga xamee ne mi ngi nekk ci biiru yaayam soxna Fàccaam, ngeen baal ma suñuy nopp, nee na booba soxna Fàccaam lu nekk la daan gis, dañ ko daan ubbil kiiraay yi, muy gis aliyo mahfuus, di gis àjjana ak sawara, di nettali. Waaye bi nga xamee sëñ Sam Mbaye ñëw na gane si jamono, gisatul loolu lépp. Bi mu ñëwee wax ko sëñ Moussa Saxiir Mbaye, way juru sëñ Sam Mbaye wu góor, mu ne ko ki la abaloon ay bëtam moo ñëw, moo ko nangu si. Kon sëñ Sam Mbaye ku ñu waajal la, ndax sëñ Saliou Sow dafa wax ne innal fata man yàqulu ha anaza laysal fata man yàqulu kaana abi. Nee na cam sa dëgg day rampe taxaw ni maa fi def lii, waaye du daw ponoto naa sama baay fi defoon lii wala sama maama fi defoon lii, ndax ku taxaw ci jaaji ñëpp seen la, waaye boo tabaxee ca kaw jaaji ba nag nan lay demee. Nga xam ne sëñ Abdoulaye daf ko bëggoon lool lool lool, di ko woo, di ko traduire loo téere yi nga xam ne mooy xasida yu ci bari tey buñ koy jàng à cause de sëñ Sam Mbaye. Nga xam ne ngoon bu masaana jot, sëñ Abdoulaye moo ko joxoon oto boobu, ngoon bu masaana jot muy ñëw daaray kaamil ngir ñu traduire. Bëri na ñoo xam ne fu ne la mbooloo mi di dagge di ñëw, ñii li leen neex ci moom mooy xam-xam bi, ñii li leen neex ci moom mooy traduire bi muy traduire. Nga xam ne alxuraan ni mu koy jàllar bi amu ci morom. Day xool benn téere rek daane lii dañoo war a def tarjumaa ji, lii nangam ak nangam. Lu ci mel ne tey bu jekki-jekkee rek daal di xitti ci alxuraan, wa maa umiru illaa liya'budu, ba yàgg mu ne am na bu ko gën a jege, damaa ci biir passé fi masika wax du fi saf, daal ne am na bu ko gën a jege. Ñi mu koy xittee di ko jàllawre da nga naa kii moom alxuraan. Noonu la meloon ci alxuraan. Nga dugg ak moom ci sunna, amu si moroom. Bari na ponkal yu fi nekk di wax Sëriñ Sam Mbaye du seen moroom ci benn xam-xam, toll nu ko sax ci we. Sëriñ Saliou Sow mooy ki nga xam ne moo xam sëñ Sam Mbaye, sëriñ la boo xam ne musta am bëkk néeg. Danaa wax taalibe yu ndaw yi ci biir kër gi naa leen képp koo xam ne mi ngi fiy ñëw di ma seet si, ngeen ko sëñ Sam Mbaye day nelaw wala nekk fi, bu demee yaa ma gàddul bàkkaar bi. Ndax booba liñ naan saa nafañ bi laa dara ren moo ko dal. Képp ku ñëw rek ngir xam-xam wala ngir jariñu, boo ñëwee daf lay bëgg a jariñu. Ndax sëñ Saliou Sow nettali na, nee na am na ay jàng yuñ ko invité woon, waaye booba tànk yi mi ngi newi lool, munta jóg. Waaye booba bëgg na lislaam bëgg goo xam ne fu ñu ko yooyee ci diine rek day jóg. Bi nga xamee ñëw nañ ni ko Mbàkke dañoo bëgg nga waxtaanal ñu suñu conférence, ni ko Mbay sëñ Sam dañoo bëgg nga ñëw waxtaanal suñu conférence bi, mu leen xanaa ngeen ubbi buntu bee ca ginnaaw ma jaare fa, waaye ma jaaree fi taalibe yi dañ may téye. Loolu lépp diine moo ko jaral. Ñu ubbil ko buntu ba ca ginnaaw, mu jaare ca ginnaaw, nga xam ne suuf si nee nañ bi mu ciy dox mi ngi gàññ ndax munta dox ndax tànk yu métti. Sëñ Saliou Sow nee na ma ne ko Mbay lii métti na, mu ne ma waaw waaw waaw, nañ ñaan rek, nañ ñaan rek. Daan ni ko aw fasu course bu demee ba jub pays ba, maanaam fan war a arrivé, ni ko nu muy def, day yokku xelam wala day wàññi? Mu ne ko day yokku xelam. Mu ne ko foofa laa toll. Kon booba won na ko ni ko maa ngi tàggatoo. Sëñ Sam Mbaye nag kon mooy zéro faute appuyage, sëriñ bu amul doo daan. Yàlla ñu ko suñ borom fayal daal. Soxna Adja, loo ci wax du doy. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, mu mel ni fii la ñuy yemandee ak yéen ba beneen yoon, incha Allah.
Jërë ngeen.
Ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.